Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii di yowmul jumaa, di balu àq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa ak groupe bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek. Tey nag ñaari mag leen andi woon ngir tënk ci seenu dund, ñuy ñaari mag ñu baax, ñu tedd, ñu ragal Yàlla, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuuba, doonoon ay jaamukati Yàlla yu mag a mag a mag. Ñaari mag ñooñee mooy Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si. Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si, ku nuy wax Tafsir Muxtaar Pend Si mooy seen baay. Xisa bi doxoon ci diggante Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Busoobe ak Tafsir Muxtaar Pend Si, ñu gën a bari ci yoonu murid bi xam nañu ko. Ñu gën a bari ci yoonu murid bi xam nañu ko. Ku ci bëgg xam lu gën a yaatu na yër marsiyab Sëriñ Mbàkke Buso, dana ci xam lu baree baree bari. Waaw, ku ci bëgg a xam lu gën a bari na yër marsiyab Sëriñ Mbàkke Buso. Waaw, doy na ci. Ñu xam ne mi ngi xewoon ci atum 1883 ba maam Xasta Mbàkke wàccee liggéey te Sëriñ Tuubaa demoon fa di jaale Sëriñ Busoobe. Ba mu ca noppee la ko ñaan mu dem fa Tafsir Muxtaar Pend Si waxtaan ak moom. Ba fa Sëriñ Tuubaa demee am na fa 3 fan. Ku toll ni Sëriñ Tuubaa fu mu am 3 fan def na fa lu xajul ci këyit. Waaye nag ñu jéem a tënk. Bokk na ci Tafsir Muxtaar Pend Si, nee na ko yow de ndab nga loo xam ne sunu boroom yàkk na ci yow lu ko soob. Boo demee ak moom danga sonal say mbokk, danga koy denc ci sa biir mbokk yi, jàmbur ya dikka di ca sàkku si, ngeen di leen ca jox. Teg ca ne ko yëgal ne yaay donnuy yonent bi sallallahu taala wa sallam, yaay donnu yonent bi, yaay donoy yonent bi sallallahu taala wa sallam, yaay rëmmu xarnu bi, yaay xutbu samaan, yaay xawsu samaan, yaay xatmul awliyaay, yaay xaadimul rasul. Ba nu waxtaanee ba sëriñ bi fomm, mu ne ko fomm mala fommuk mutlax, xam naa danga masa dem, waaye du yoon wii, du yoon wii. Sëriñ Tuubaa jógee fa del si naawel fa Sëriñ bu soobe, xibaar ko waxtaan wi ak fomm gi. Sëriñ bu soobe bég lool. Keroog la ko jébbal Sëriñ Mbàkke Buso ne ko loolu moo waraloon manaa la nga dem waxtaan ak Sëriñ Muxtaar Pend Si. Jëflante bu rafet bii moo doxoon diggante seen baay ak Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Seen yaay nag moom Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si, seen yaay mi ngi tuddoon Soxna Xadi Ñang bintu Maam Hawa Jee Mbàkke, bintu Maam Ibrahima Awa Ñang Mbàkke, ibnu Maam Maharam Mbàkke. Tey Soxna Xadi Ñang, Sëriñ Xaafi Ahmadu Asta Mbàkke mooy baayam. Soxna Asta Mbàkke Awa Jee doomi Maam Maharam Mbàkke la. Sëriñ Moor Xadi Si mi ngi gane àddina xaama Jafras ci atum 1861. Mi ngi génn àddina ci biir 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski xaama sassasin, te mooy min xaama sassasin dëppook 1942. Ñu denc ko Daaru Salaam Bambuk. Sëriñ Murtada Mbàkke moo ko jullee. Sëriñ Malick Basin Si mi ngi gane àddina xaama Jafras, moom it ngi génn àddina Yoor yooru ajuma 27 ca Touba Mbaabaan Murit, ñu denc ko ci Touba. Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko jullee. Seen njàngum alquran nag muy Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si, seen njàngum alquran ak seen njàngum xam-xam, ñoom ñaar ñëpp seen daara baay lañu jàngi alquran. Sëriñ Moor Xadi Si moo yeggalil Sëriñ Malick Basin Si njàngum alquranam, Sëriñ Malick Basin Si it moo yeggalil Sëriñ Moor Xadi Si njàngum xam-xamam. Seenub jébbalu mi ngi tolloog xaama jaksasin, bu dee ci atum tubaab mooy 1905. Seenu Sénégal lañu jóge woon fekk Sëriñ Tuuba Gànnaar ci seen ndigalal baay. Gannaaw seenu jébbalu ak ndigalul sëriñ bi, ci leen tàbbee ci àll bi, sanc fa dëkk yu baari. Daarul Manaan gi ci wetu Koungheul, Sëriñ Moor Xadi Si moo ko sanc xaama lasasin, tolloog 1912. Busra Rajab, Sëriñ Malick Basin Si moo ko sanc xaama talsasin, tolloog 1920. Daarul Muxti Kura Murit, Sëriñ Moor Xadi Si moo ko sanc xaama walsasin, tolloog 1917. Daarul Alimil Xabir Ndaam, Sëriñ Malick Basin Si moo ko sanc xaama jamsasin, tolloog 1924. Daaru Salaam Bambuk, Sëriñ Moor Xadi Si moo ko sanc xaama jamsasin, tolloog 1934. Taif Sil, Sëriñ Malick Basin Si moo ko sanc xaama tamsasin, tolloog 1930. Manna laa, Sëriñ Moor Xadi Si moo ko sanc xaama xansasin, tolloog 1936. Misra, Sëriñ Malick Basin Si moo ko sanc xaama basasin, tolloog 1943. Daaru Nahim, Sëriñ Moor Xadi Si moo ko sanc xaama sansasin, tolloog 1938. Touba Mbabaan, Sëriñ Malick Basin Si moo ko sanc xaama xasasin, tolloog 1950. Dëkk yi seeni doom sanc mooy Touba Kabitool, Sëriñ Moxtaar Mariama moo ko sanc 1957. Touba Gasaan, Sëriñ Moxtaar Mariama moo ko sanc ci atum 1963. Daarul Minan Bambuk, Sëriñ Adama Si moo ko sanc ci atum 1966. Bustaan, Sëriñ Moodu Faati Si moo ko sanc ci atum 1966. Xawnulaa, Sëriñ Moodu Faati Si moo ko sanc ci atum 1969. Daarul Muxti, Sëriñ Moxtaar Mariama moo ko sanc. Daarul Xuddoos, Sëriñ Baara Si moo ko sanc ci atum 1996. Baxdaad, Sëriñ Mahmoudan Si moo ko sanc 2001. Dëkk yi seen taalibe sanc mooy Touba Kukiyel. Touba Kukiyel, Sëriñ Babacar Gueye moo ko sanc ci atum 1933. Touba Baal Sayar ci atum 1933. Touba Baal Sayar Kumba Toob, waaw, moo ko sanc ci atum 1947. Touba Belel Njamala, Sëriñ Babacar Gueye moo ko sanc ci atum 1955. Touba Naayom Tooben, Sëriñ Sayar Kumba Toob moo ko sanc ci atum 1957. Ceegeen, Alxaaji Malik Satu Si moo ko sanc ci atum 1958. Daarul Quddus, Alxaaji Ibrahima Gueye moo ko sanc ci atum 1964. Touba Bokki Saada, Sëriñ Moor Ñang moo ko sanc ci atum 1978. Njaarim, Sëriñ Daam Caam moo ko sanc ci atum 1982. Daarul Manaan, Sëriñ Omar Jaañ moo ko sanc ci atum 1986. Touba Bambilor, Sëriñ Omar Congaan moo ko sanc ci atum 1986. Busra Kamara, Sëriñ Fàllu Kamara moo ko sanc ci atum 1904. Kër Moodu Ñang, Sëriñ Moodu Ñang moo ko sanc ci atum 1994. Daarul Manaan, Sëriñ Ilimaan Kamara moo ko sanc ci atum 1995. Sëriñ Mahmoudan Si moo sanc Misra gi ci wetu Touba Mbabaan. Touba Yetti Xëy, Sëriñ Xasan Congaan moo ko sanc ci atum 1938. Daaru Ceegéen, Sëriñ Saalihu Ceeg moo ko sanc. Subel Ceeg, Sëriñ Saalihu Ceeg moo ko sanc ci atum 1939. Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si, ñoom ñaar rekk la seen waajuru jigéen am, amuñ keneen ku ñu bokkal waajuru jigéen. Sëriñ Moor Xadi Si moo magoon Sëriñ Malick Basin Si, magee na ko 10 at, waaye Sëriñ Malick mujj na ko fi 13 at.
Maanaam gannaaw bi fi Sëriñ Moor bàyyeekoo, Sëriñ Malick nekk na fi 13 at. Sëriñ Moor Xadi Si dund na 81 at. Sëriñ Malick Basin Si moom it dund na lu mat 84 at. Ñoom ñaar juboo woon lool ba mel ni ñoom ñaar ñoo maasee. Maam Demba Bunna Si mooy waajuru seen baay. Muxtaar Penda Si moo jurit maam Usmaan Si mi jur baay Alxaaji Malik Si. Waaye amoon na ñeneen ñu dul ñoom ñaar. Maam Demba amoon na 19 doom, 6 yu góor, 14 yu jigéen. Maam Maxtaar Penda it du Sëriñ Moor ak Sëriñ Malick Basin Si rek la amoon. Amoon na ci doom lu mat 23. 14 yi góor lanu, 9 yi jigéen lanu. Juróom rek ñoo ci ay murit. Kon juróom rek ñoo ci ay murit, te ñett ñi Sëriñ Moor ak Sëriñ Malick Basin Si lañ toppoon. Seenub liggéey ci alxuraan nag ñoom ñaar dañ ko fekk baax rek, maanaam luñ donn la. Ndax wax nañ ne keroog bi ñuy jébbalu ji bàyyi nañu fi seen kër bàyyi 30 néegi daara. Keroog bañ jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa dañ ko wax ne ko jox nanu la sunu lépp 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 ba mu des sunu ngor gi nu téye ko. Sëriñ Tuubaa ne leen loolu lu ko waral? Ñu ne ko dañoo bëgg lu ñu wax ak yow def ko. Sëriñ Tuubaa ne leen hakasa. Ca gànnaar Sëriñ Tuubaa mas na leen a jox aw ñam ne leen na ngeen ci fas fu leen seenub nawle fekk ngeen man koo teral. Loolee da leen ko defal, ndax ku ne ci ñoom ñaar géttu xar ga nga yoroon ñaari sàmm ñoo koy jiital te deewuñ ko dara lu dul bés bu ne ñu rendi ab gàtt. Moo tax ñu baari ci kilifa yi bàyyeekoo nañu fii dem fu ñoom ñu di leen teral, te kenn mosu leen a bett benn bés ba mu leen te kenn mosu leen a bett benn bés. Bi nga xamee ne ba leen Sëriñ Tuubaa téye la ko soob ca gànnaar ba di leen yeewi, da leen a woo ñu dikk, mu ne leen dikk leen dellu, bu ngeen demee ngeen yoral ma seen baay. Ba ñuy yeewee ko wax nañu Sëriñ Tuubaa ne ko réew mu ñu dëkk ñett dafa not te bëgg nañu nga musal ñu ci. Sëriñ Tuubaa ne leen yett yooyu yumu? Ñu ne ko ñàkk, te mooy ñàkk di wuti ab dund. Mu ne ak lan? Ñu ne ko ñukki. Mu ne luy loolu? Ñu ne ko mooy ku bëgg fas te amul lu muy jar mu dawal ca la mu am ba waxtu wa jot mu mottali, te bu amul lu mu mottalee borom faso day nangu aw fasam rek mu ñàkk la mu ca defoon. Sëriñ Tuubaa ne leen yooyule ak yudul yooyu yëpp musal nañu leen si. Ne leen ak lan? Ñu ne ko sunu gune yi seen aliwa yi. Sëriñ Tuubaa ne mu ne leen yooyu yëpp de defal nañ leen ko. Daal di leen ñaanal ñu dellu. Ba ñu delloo nag la leen Sëriñ Tuubaa digaloon te mooy ñu yor seen baay lépp def nañu ko, ndax dañ ko faloon ni buur di ko tarbiw bu wér. Gannaaw loolu Sëriñ Malick dëkk xulle, nekk fa ab diir di fa liggéey. Ba mu nekkee xulle mas naa jox Sëriñ Tuubaa 10 sàqi fukk. Ba ñu ko jébbalee sëriñ bi mu tàllal yaari loxoom daal di ne xanaa waxu leen sama fukk yi? Ñu ne ko waaw. Mu ne bismillah. Malick moos dugub jooja des ko fa yebal. Ba tey seen digganteeg alxuraan muy Sëriñ Moor Xadi Si ak Sëriñ Malick Basin Si mas nañoo siyaare si Sëriñ Tuubaa njaareem. Ba mu leen di yeewe jox leen yaari pakiti kayit ne leen yéen ñaar dama bëggoon ngeen bindal ma alxuraan. Kaamil yooye ndaam lañu ko bindee, matoon na juróomi kaamil, ñu boole kook woto buñ amoon jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ci ñoom ñaar gannaaw ba mu leen yeewee ba ñuy dem, mu ne ñoom ñaar ñii de lañu bëggoon mu nekk ci ñoom danoo fekk mu nekk ci ñoom. Mas naa waxit ne fii de ku fi dikk dañu lay raxas ba nga set ñu duy la, waaye ñoom ñaar ñii danoo fekk ñu set wecc, dañ leen di duy rek. Mas nañoo toog fi kanam Sëriñ Tuubaa yaru lool, nit ñi di kër këri, ñoom ñu ne tekk. Sëriñ bi di leen xool bam yàgg mu ne ut dooma yaa ku ci amul yar nga dem wuti ko. Sëriñ Tuubaa mas na leen a ñaanal ba ñoon ko ginnaaw di dem. Sëriñ Tuubaa wax ña toogoon fi moom ne leen ñaar ñi xam ngeen leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ñaari doomi Moxtaar Penda Si lañu.
Daal di ne ñoom de Muhammadu Rasulullah bëggoon nañu bokk ci ñoñam, bëggoon nañu bokk ci ñoñam, waaye man mii la leen Yàlla booleel. Sëriñ Tuubaa mas na leena yeewi gura gam sexoon, mu yàbbi ko jox yàbbit ja Sëriñ Malick Basin, fab doomab gura bu ñu xarut jox ko Sëriñ Moor. Sëriñ bi mas na leen dalal ca mbusoobe bés, ñu naan leen Moor Xari yaag Malick sànku ngeen ci àll bi rek. Ca noonu ndaw ne dereet ne ana Sëriñ Moor Xari si, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Sëriñ Malick Basin si, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Sëriñ Masamba Kanne, ne ana Sëriñ Mbàkke Kanne, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Sëriñ Babacar Njaay, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Sëriñ Ibrahima Njaay, mu ne maa ngi nii. Ndaw li ne leen dikk leen wuyu Xaadimu Rasuul. Ñu faxandoo wuyu ji. Ba ñu yeggee la mu leen wax weesuul. Ba ñu yegsee la leen Sëriñ Tuubaa wax weesuul lii: foofee ñuy wax kilikuru, ku fa nekk tey jëfee ndigal moo ma gën a jege ku nekk fi man te jëfewul ndigal. Seenu fonk alxuraan yegg na ci fuñ mës a dëkk fu ne saxal nanu di fa jàngale alxuraan. Seen dëkk yi ñi sanc ak yi seen doom sanc ak yi seen taalibe yi sanc yépp mat na ci ay dëkk. Dafa nekk ci daara alxuraan fii nu toll jamono yi ñu def téere bi 64 daara. Te daara yi nga xam ne seen njaboot ñoo ko yilif fii ci Touba ak li ko wër ba tey jamono yi ñu def téere bi matoon na 44 daara. Te am na ci njaboot gi ñeneen ñuy jàngale ci yeneen daara yu tàggoo, maanaam yu takku rek foofeenu ne. Kon li ab tënk la ci dundug ñaari jàmbaar yu tedd yu baax yu sell yi, muy Sëriñ Mor Khady Si ak Sëriñ Malick Basin Si. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salaatan daimatan.